Wabarakaatuh. Alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Maa ngi nuyu mbooloo mi yëpp, di ziyaare ñëpp, di baalu ñëpp xaq nag, di sant di gërëm ci ni ma leen fekkee. Tabaarakallaahu, kontaan nañ lool, macha Allah. Yal na Yàlla gërëm daje bi, yal na ko Yàlla defee waay maqaama, def ko jotuwaay njëriñ, def ko faarukaay bàkkaar, def ko xeeg waay jaam ci borom. Yàlla may leen xàgg ak yàgg. Yàlla bu jaam sooy, Yàlla bu jaam ne bàyyi ñu seen ci barke yonent Yàlla Muhammad. Yàlla jox leen ay milliards yu bëri, wala ko gudd fan ak wér, may leen xol bu sedd ak yaram bu sedd, dafa leen teraanga xam ba xajal ci barke Alaaji Sëriñ, barke suñu maam Alaaji Njaay, barke Cheikh Mamadou Mansour. Di kontaan lool nag, di sant bu baax, di gërëm ci kàddu yi jot a jàll yëpp, macha Allah. Ñëw pour feddali kóllëre suñu diggante ak yéen, ndax Alquran moo wax ne wa awfu bi ahdi inna ahda kaana mas'uula. Kóllëre bu ëllëgee dañ koy laaj. Dañoo fasante woon kóllëre ak yéen. Mooy lan? Daayira bu ñu fekkaan Ndakaaru fii, ñun dañ daan bokk ci ñu koy teewe, bokk ci waxtaan bi. Kon bu ñu fekkee ñu nit leneen mënuñoo tere ñëw, loolu dañoo ñëw feddaliwaat kóllëre. Heure bu mu fi fekkee danaa ñëw, ndax man sama daayira laa ko def. Te Yàlla dafa dogal bii ñun mooy suñ première daayira, waxuma mooy première daayira Cheikh Ousmane, ñun njaboot Cheikh Amadou Mansour bii mooy suñ taawu daayira. Ñun moom lañ jàpp ñun suñu xol, te it loolu lañ gëm. Seedee luñ ko kenn nag ku dul Yàlla, moom rek moo doy seede, ndax moo mën a xam ne suñu xol yi, Yàlla rek moo ko mën a xam lu ne suñu xol yi, moom moo ñu ko gën a xam sax ñun. Kon moom rek lañ ko seedeel, wa kafaa billaahi shahiidan, moom rek lañ ko seedeel. Ñu def ko comme suñu bopp, looloo tax ñu ñëw tey. Te buñ ñëwaat gis nañ ni daan doxalee ak ñun, yéene ñu xam ci ñun, yéene jooju ngeen xam ci ñun nag, xam nañ ci yéen yéene ju ko ëpp, ndax li yokkuteeg kër gi la. Kum neexul ku ne rek sa xol dafa am lu ci ne, te ñun neex nañu lool. Ni ma fekkee ngeen doxalee ko mu neex ma lool. Borom téere bi dafa wax ne laa tahjaban min haaliki kayfa xawa bal fahjaban min saalimi kayfa najaa. Dafa ne bul xéem ki bon ni mu def bu bon, bul ko xéem. Booy xéem da ngay xéem ki baax ni mu def ba baax. Yéen fu mu ne ku ñëw fii da ngay war a xéem yéen nu ngeen def ba baax. Mbaax mën trompé déedéet. Laa tahjaban min haaliki kayfa xawa bal fahjaban min saalimi kayfa najaa. Bu leen xéem ki bon, ki bon moom jaru xéem. Mbon yomb na, ku neex boo génnee nga bon, waaye mbaax moo jafe. Mboolem jëmm ju na ma baax, fokk nga topp nit ku baax di seet ci moom ba xam fa mbaax soriwul doo wër suñu kanam. Loolu la suñu maam Alaaji Njaay wéy. Waaye waxul mboolem jëmm ju na ma bon de, waxul mboolem jëmm ju na ma xam xaalis, mboolem jëmm ju na ma baax. Xaalis ak baax du benn. Baax ruux moo koy def, ruux mooy baax, bokkut ak jëmm. Ruux ak jëmm dañoo wutee lu bëri bëri. Kon mbaax ruux moo koy def, ruux la ñuy tàggat mu baax. Ruux googu su baaxee nag ci laay mën a def yéen ni nga def nii, mooy dajee di tudd Yàlla. Lu ëpp tudd Yàlla nag mantu ne wala sikrullahi akbar, loolu Alxuraan wax. Lu ëpp tudd Yàlla moom xamul, xamul. Te ñun loolu lañ leen fekkee ak fekkee leen ci waxtaan woo xam ne waxtaanu borom xam-xam. Dañuy jàng téere yi, xam ngeen ñu ko jàngul dégg nañ wax sax pour wax si biir ne bala ñu jàngul sax fu ne ñëpp a jàng. Waaye dañ la wax ne toog ak borom xam-xam muy waxtaan ëpp na lu ne nga koy déglu muy wax. Borom xam-xam nag ak xaarif du benn. Da ngeen toog ak xaarif muy waxtaan. Waaw, ku déglu waxtaan wi da ngeen xam ne kii wax nii am na fuñ ko sóob. Xaarif nag mooy jur xaarif. Suñ bàyyi ma wax ne xaarif yombul, boo ko seet fii ba Màkk du romb ñetti nit wala ñeent. Kon xaarif ni billaahi yombul. Te xam na wax yoo xam ne bu ko nit di wax da nga xam ne kii moom xam na fu mu naane, ndax da nga dégg kàddu goo xam ne du ko déggaat. Xam na koo xam ne lu mu wax ne téere diw moo ko wax. Xam na koo xam ne lu mu wax ne Alquran. Xam na koo xam ne lu mu wax ne hadis. Xam na koo xam ne bu waxee nag ci waxam ne ci ngay déggee Alquran, ci ngay dégloo hadis, ci ngay dégloo téere keneen ak keneen ak keneen, ci nga koy mën a génne Yàlla. Bokkut ak xaalis.
Fallou moo ñu mas nettal, dafa am benn waay boo xam ne dafa ñëw nekk borom xam-xam, nekk fóode, toog ak xaalis bi ñuy waxtaan. Mu ne fóode da nga ko laaj mu gag, waaye xaalis boo ko laajee du gag. Li mu lay war a tontu dafay ñëw tege. Mu ñu toog, waa ji ne ko melentaan laa la bëgg laaj. Moom xaalis bi ne ko, waa ji dafa ñu laaj ko borom xam-xam ne ko melentaan laa bëgg laaj, dënn bi fu mu nekkee, ci gannaaw wala ci kanam? Fóode bi di xool xool xool, xamul lu mu ko war a tontu, te jàng na téere yi ba pare. Mu jóg nag dem na gëstu ci loolu, ci loolu ci la bakkanam xam. Sëñ Fall ni waaw, kooku bu ko laajoon xaarif mu tontu ko. Xaarif ne bilaay loo ko laaj mu tontu ko. Melentaan gi ku ne xam ne dënn bi ci kanam la ne, mbaax gi ci gannaaw la ne. Mu ne loolu nag bu fekkoon ne xaarif la ko doon Jibril moom la Yàlla di xebal mu ñëw tegal ko tabla bi. Te la ñuy waxee ne man su may gàmmoo man alaaj moom du faata, su ma demee ba départ Yàlla dafaa xebal Jibril mu tegal ma tabla bi. Li may wax moom laay jàkkaarle. Waaw, fu toll nii li may wax yëpp daf koy bind nii may jàkkaarle moom. Li may wax moom laay wax, du ma gag. Waaw, loolu laay wax, loolu laay wax, lu ma bëgg gag mu indi ma tegal ma, loolu laay wax. Damay bëri bëri ba suñu Fall waxtaan amul solution, day bëri bëri bàyyi. Mu ne su ma baxee rek leem na kii ba yóbbu la wax daf koy bind. Cheikh Amadou Mansour nag xam lu ko Yàlla may loo xam ne mayu ko ñu bëri. Ndax du ma wax ne may ko kenn jamono ji fu ne looy wax rek leer, ndax loo wax lu ne dañ ko teg tegaat ko, déglu ko, dégluwaat, ndax Yàlla lu may nit may na ko keneen. Waaye ki ma kenn ku nekk sañ ngaa wax yow ci la Yàlla may, ndax moom lu wax rek ne loolu la ma Yàlla may. Yàlla dajale na ak moom nag, yéen ñi ngeen bokk ci kuréelam ngeen xam sax lool. Kuréelu Cheikh Amadou Mansour ci bopp sax dëgg nga am, ndax yéen ñi ngeen nekk bi Ndakaaru fii li mooy rëy rëy rëy, kenn ku nekk bu leen gisee daa leen jox cër. Ku ne bu leen gisee daa leen jox cër. Kuréelu Cheikh Amadou Mansour nag laa wax, xam ko Yàlla may loo xam dafa yomb, ca mag ña la ko doon maye ba léegi nag mu ko maye, ndax Yàlla yëfam dara wàññeeku ci, dara yokku ci, dara wàññeeku ci. Nam tolloon xamul lu ci yokk, xamul lu ci wàññeeku, ndax lu la may la may na ko sa morom, lu mu la xeñ xeñ na ko sa morom, lu mu la jox am na ko sa morom mu ko jox. Waaye moom nag li ko Yàlla may ci loolu lañ mën a wax, te moom it loolu laay wax. Lu wax ba lu wax bu wax ji xëy moo da ngay dégg man loolu la ma Yàlla may. Dafa am ay sëriñ yoo xam ne dañoo am ay sañ-sañ. Cheikh Amadou Mansour si la bokk, Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum si la bokk, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne fa xam ñu leen Yàlla may loo xam ne ñooñu sañ-sañ la ñoo waxee, sañ-sañ la ñoo waxee. Lu ñu wax rek Yàlla moom xamut lu ci lifi loolu mu dafay xam, ndax heure bu toogee day wax moom li ko Yàlla may, lii la ma Yàlla may, nangam la ma Yàlla may. Barki démb ñu ko seetaan ci télé bi muy wax, mu ne fii ba Kaolack, fii ba Dakar maa ngi ne sama kanam, ak li ne sama gannaaw, ak li ne sama ndeyjoor, ak ne sama càmmoñ. Kon ku dara wéru. Ñun ñii ràññee nañ bu ñuy tukki pour dem, kenn ku ne man ngaa dem ba yegg sa néeg bi nga toog mu doog laa wax ne xàgg nga. Nga ne waaw, man loolu seetlu naa ko moom ay yoon. Boo déparé da nga dem ba yegg mu doog laa wax ne ndax yegg nga, nga ne waaw, fay fekk nga yegg bees, du benn yoon du ñaar yoon, ak yeneen ak yeneen yu ñu def ci biir. Bu yàgg maa ngi ci waxtaan ak sëñ Mohamed mi Ndiaye, moom xam na fu mu jaar ak sëriñ bi pour ñu xam lu ñu xam. Fu mu ne jëratul wax leneen, xamatul waa ji, xamatul leneen. Maanaam nit moom li alay sëriñ daan xam ko te xam ko, ñàkk ko te xam ko moo ko gën. Li nga wax fi léegi, ku génn ci kuréel bi duggaat feneen it mënoo fa xam leen lu ëpp yow ne fi. Nit na xam ko te xam ko moo gën xam ko te xamoo ko, ñàkk ko te xam ko moo gën. Kon nga ñàkk ko te xam ñun ñooy ñan sax, kooku loolu moo tene nga xam ñu te xamoo ñooy ñan. Waxuma pour sama bopp, waaye yombul nag, yombul de, déedéet yombul. Sëñ Mahammed mi dafa mas a toog di waxtaan ak sëriñ bi guddi, mu ne mu toog ba yàgg ay 2 heures mu xoo sëriñ bi xoo ko, ñu waxtaan ñoom ñaar, ñu waxtaan ba ci yàgg, waxtaan yi ñoo dem ba xóot. Sëriñ bi ne ko man de fu ne yow fi nga ne sax xam naa ko, fi nga ne yow xam naa ko, xam naa ñoo nekkal. Muhammad ne ah, dem ba ci yàgg moom it mu ne daal man daal comme que sëñ bi man wóolu naa ko, yaakaar naa ko, xaw ma lu ma gis si mbiram, danaa xool ba xam, danaa takk suuf bi da laaj ko man ci fan laa ne. Sëñ bi ne ko, mu ne ko sëñ bi nga ne xam nga fu ma ne? Mu ne ko fu ma ne? Mu ne ko yaa ngi sa néeg. Mu ne ko li nga sol sax xam naa ko.
Xam nga loolu borom sañ-sañ moo ko mën ak ku Yàlla dimbali. Maamad mu ne mu ngi nii toog, kii moo ko nettali. Xam nga ku nettali léegi nettali bi mu ngi toog, nettali na ko ñi. Mu toog, sëriñ bi ne ko, mu ne ko léegi man lu ma laa laaj lenn rek la, maa ne ko lan laa sol. Sëriñ bi ne ko loo sol? Mu ne ko yow solo dara, fi nga tëdd yow solo dara, yaa ngi sàngoo mbàjj, tëdd sa soxna, solo dara. Te maa bi mu ne moom booba Yàlla xam na ne solo ma dara. Xam nga loolu dafa yéem nga toog nit ki mu ne la xam na loo sol, yow mën naa jàpp ne yow xam na li nga sol, nga laaj ko ko te mu ne boobu moom wóolu na sëñ bi wóolu koo xam ne nga ne xaaral daal ma xool. Moo xam moom mu ne ko léegi man lu ma sol, sëñ Mansour, léegi man yow laay laaj man lan laa sol. Sëñ bi ne ko soloo dara, yow fi nga tëdd noonu sa lal bi maa ne ko soloo dara te tuddoo yow kenn. Wala loolu moo ma ko wax ba ma ko nettali yàgg na, parce que ko wax sax benn daje bu ñu daje woon, waaye daje ba ñu toll lool. Fan yii ci gannaaw bi ñu demee seeti Mahammed bi la ko fa dellu waxaat, sama xel mi dina ñëwaat. Loolu ku Yàlla dimbaliwut mënoo du sëriñ bu ko bëgg a def na def ko. Toog na ci benn daje gàmmu bu mag, ñu toog mu delloo ne gàmmu gi de benn pël moo fi am. Man tey est-ce que man mbooloo mën naa xam ndax benn séeréer fi am wala benn pël? Man benn pël rek laa fi xam, mooy solo pël ma leen. Keneen ku ci ne keneen ku ko mooy man xaama pël nga wala séeréer, ndax ñëpp xaw ma ne ah, waaye benn pël moo fi ne te kii moom faaw xam-xam su ma xamutoon ni mënuma buri ne pël. Pël bi diw la tudd, tant bi yëpp da xoolal pël bi jóg yuuxu bëgg a càtt boppam, gaa yi téye ko. Loolu mu def ko, defati ko, defati ko, defati ko ay yoon. Kon lu mu waxaan ay rakam teg nañ seen bët. Mboolem taalibe bu jiitu ci moom lu mu la wax gis nga ko, comme ne ko naw kenn. Te waxam yëpp mooy di leen jaamu Yàlla, topp leen seen ñaari wéy, ndax Yàlla moo wax ci Alquran wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaanan. Jaamu leen Yàlla moom kenn kese te bu leen ko bokkaale ak kenn, topp leen seen ñaari waajur yi, ndax loolu sama moso loolu laay digle heure bu ne. Kon loolu laa fekk ñu leen di wax, ndax loolu laa dégg nit wax fi léegi. Ñun ci loolu la ñu nàmpal, ci loolu la ñu yar. Buñ doon ñuy sonal ay taalibe, danañ sonal ñu bëri.